Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo TFM, rawatina seen émission Ziar, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm. Alors doxantuwaat nañ ba suñu beneen invité, fas yéene waxtaan ak moom, xool li nga xamante ne mooy weeru koor bi, nan la koy dundee. Loolu yëpp nag maa ngi ci ànd ak Oustaz Modou Fall. Oustaz, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi.
Jërëjëf yaa aw, maa ngi lay fay nuyoo man tam, di la ziyaara bu baax, di la ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk. Ni ma koy waxee rek, bis bu nekk weer la woo xam ne lu ci waay def, Yàlla fulal la ko. Kon nag ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, lépp loo xam ne juum nañ ko ci rek, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal.
Amiin.
Ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf oustaz. Alors tey nag ki nga xamante ne moom la ñu dalal si suñu plateau, moom nag kenn dootu ko présenté, muy suñu papa Ismaïla Lo. Moom la ñu dalal nag. Père, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi, di am contentement nag dalal la ci biir Ziar.
Jërëjëf yaa maa ngi di ñuy oustaz, di kontaan lool seen teew fii tey, di ñuyu waa Sénégal fii ak ñi nekk bitim réew ak àdduna bi yëpp, ñi ñuy seetaan ñëpp. Di ñaan Yàlla may ñu nag ñu koy teew ay at yu bari, parce que weeru koor moom weer bi sell na, neex na ba nga xamante ne bu ñu sañoon na nga koy def ay giir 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 giiri at. Donc Yàlla na Yàlla may ñu koy mën a en tout cas di ko woor pendant ay années yu bare bari bari. Kenn bañ koy wute si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf père. Alors tey nag dañ la seet si woon pour xool d'habitude say journée ci weeru koor bi, comment ça se passe par rapport ak say activités?
Ah, sama weeru koor de, ah, alhamdulilah rabbil alamin. Déjà mooy sant Yàlla boo yeewoo daal. Boo bon, ah, man mën naa ne man du ma xëdd.
Ah d'accord.
Waaw, damay xëdd parce que mais des fois dinaa xëy julli fajar. Wala des fois damay liggéey guddi gi yëpp ba wala jàng alxuraan ba guddi gi ba fajar gi. Après ma continuer. Mais bëccëg bi en général, fekkee dëgg rek moo tax may wax, man du ma weeru koor du ma toog guddi daal, dinaa jàng alxuraan, danaa jàng.
Ah d'accord.
Waaw, bëccëg bi dinaa nekk, damay occupé wu daal, damay occupé wu, mooy su ma nekku ci mbedd mi. Waaw, dem doxi indi yu baax pour kër gi. Léeg-léeg temps bi may ma ko ma jàng wala ma nafar. Mais li ci ëpp nag damay occupé wu si ay activité. Yàlla xam na ne nag sànq bi ngeen di doog a ñëw, maa ngi woon si samay mbir. Man te samay mbir laa nekk. Man damay menuisier, damay carotte, damay, je m'occupe toujours daal. Waaw, parce que weeru koor aussi, xam nga, weer bi sell na, neex na neexay boo xam ne aussi mënoo toog rek ne ci la toog.
Déedéet.
Wala toute la journée. Waaw, day metti. Donc nag bi gën a neex mooy bëccëg bi wala guddi bi daal, xam ne dina xaw a sedd, nit ñëpp ñi ngi nelaw, ñi ngi si àllu yi. Bon, man moom daal laa gën a faratal.
Macha Allah.
Jàng daal ba nafar daal ba. Waaw, ba ci fajar bi.
Ci ndogu bi tamit, toujours en famille?
Ndog en général nag, en général daal, macha Allah, madame Lo moom defe naa ne nee naa ko xaw ma lan la, mais dafa mel ne affaire mi moom si ndogu bi la koy def. Donc ba xam ba tax na xam ne boo génnee ci biti daal, mënoo ndogu fu neex, fu gën a neex sa kër. Te kooku xam naa ñëpp la nag. Ñëpp la, parce que ay repère la.
Bien sûr.
Parce que tu es en famille, xale yi dañ lay wër. Sët yi xam ne sax dañuy war nga da nga woor, nga ne waa da nga woor, mu war la leen gis nga ko 5 heures muy lekk wala midi mu añ, nee dafa woor. Te loolu yëpp dafay neex. Aussi moment la boo xam ne sa njaboot dañ lay jege, ñoom ñëpp dañuy wër. Donc ngeen di jiite waxtu yëpp. Ñu bu ñu liggéey ba wàcc, timis ak gee ngeen naafi la def ñaan. Day permettre aussi xale yi, sët yi, ñu jàngale, ñu xamal xam ñaan. Man damay dem su ma julee ba pare, su ma tari fàttee, dama koy bàyyi moom mu def ayatul kursi yu te falax ak naasi ma tëj. Donc ñoom bu ñu ko tàmmee noonu, après dafay baax daal. Donc man sama weeru ko daal noonu la koy passé. Donc voilà.
Tout le temps daal yaa ngi
Voilà, je suis en activité daal, en activité, en activité. Mais activité boo xam ne nag aussi day méngoog koor gi. Waaw. Tey bu fekkee am tey am nga, fekkee ne am nga possibilité dem doxi yenn courses yi, parce que am na yu manqué fii ak leneen, nga dem doxi ko. Fekkee da nga toog xaw a wéet, defoo dara, nga nafar. Nafar bi moom déglu la, jàng la, ah, déglu ay waxtaan comme ñoom oustaz yi la, loolu lu am solo la.
Macha Allah, macha Allah père, am na solo. Alors avant que nag ñuy jàll ci oustaz, père nag lii suñu teraanga la boo xamante ne suñu sponsor moo ñu ko jagleel, muy Mixwell. Pañe la bu am meew, tàndarma, sijaada, vraiment lépp a ngi ci biir, ñu indaaleel la ko rek, voilà.
Waaw, mais maa ngi leen di gërëm, di leen remercier, di remercier seen sponsor. Parce que lii vraiment jaru ko woon de.
Ah, ci la bokk.
Déjà ñëw bi rek doy na. Parce que c'est ñu waxtaan loo xam ne aussi Sénégal ak àdduna bi yëpp dañu si jëriñu. Donc lu am solo. En tout cas maa ngi leen si gërëm, di leen remercier bu baax a baax a baax.
Merci père.
Ah, di ñaan Yàlla may leen ngeen koy def ay at yu bare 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 bari. Parce que teranga moom teranga la rek, teranga teranga la.
Jërëjëf.
Ah, nit ki nag jërëjëf moom.
Kenn mënu ko weesu. Jërëjëf, yal na Yàlla fay.
Amiin, amiin, amiin. Ñuy remercier aussi ñi nga xamante ne ñooy Mixwell, ñoom ñi ñu accompagner ci émission bi. Meew bi, nee naa leen fépp fu ngeen dem ci Sénégal am na fa, ci grande surface yi, ci boutique yi, ci supérette yi. Vraiment meew bu accessible la, te prix yi tamit nee naa leen dafa abordable. Format boo bëgg am na. Mi ngi noonu, dem leen ngeen jëndi ko. Vitamine yi ci nekk bëri na. Ba pare meew bi dafa am ci yoo xamante ne day yokk vraiment li nga xamante ne mooy gën a leeral gis-gis, dëgëral ay yax, day gaawal li nga xamante ne mooy màgg xale. Donc baax na ci mag, baax na ci xale. Donc meew baa ngi noonu, dem leen ngeen jëndi ko. Alors père, avant que ñuy tëj nag, ban laaj tey nga bëggoon fas yéene jagleel oustaz avant que ñuy tàggoo?
Oustaz, laaj bi ma ko mën a laaj bari na daal. Mais lépp dafa nekk si wàllu diina rek, parce que xam nga tamit weeru koor weer la bu neex ba xam ne jàkk yi day fees. Xale yi des fois dañuy julli waxtu.
Wallaay.
Dañuy naafila, dañuy yeewu xëdd, dañuy yéen nit ñi pour ñu xëdd, et cetera. Mais importance su weeru koor li si nekk mooy importance su, par exemple, julli benn la, parce que ci la bokk. Parce que war nga bari si looy naafila. Bon, dafa dam lay poser question boobu. Ñaareel bi aussi, importance su mbuurum koor. Waaw, parce que mbuurum koor, xam naa ni ñu ko génne, am na ñu naan di ko génne juste avant ñu julli. Avant ñu julli war nga ko mën a génne. Am na xam ne des fois dañ ko fàtte wala mu nekk si ay xat-xat. Est-ce que boo ko génne après wàññiwul dara? Tu me diras non wala oui. Donc defe naa la façon la jël daal dana baax pour ñi ñuy seetaan ak suñu doom yi ak ñu si bëgg a jëriñu ñëpp, ñu jëriñoo ci.
Macha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin, sayidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla sunu boroom, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi nuyu mbooleem téléspectateur boo xam ne jamono bi yaa ngi jàkkaarloo ak télévision Futurs Médias ci seen émission bu am solo bi nga xam ne yéen yéen a ko bëggal seen bopp, muy émission Ziar. Ma ànd ceeg sama jigéen soxna yaa Awa. Tey nag ñu doxantu si fii seet si suñu papa Ismaïla Lo. Yaakaar naa kenn du leen ko présenté, rawatina ñun nga xam ni ba ñu nekkee ca daara ja daan nañ faral di dégg wayam woowu ñuy wax Taaja Boon. Nga xam ni macha Allah marqué na Sénégal lool. Ñu ñaanal ko Yàlla, yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin.
Yàlla sàmm njabootam gépp ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ni laaj na laaj bu am solo, te mooy importance su muurum koor. Muurum koor, nit ki mën na ko génnee ci bu fekkee koor gi des na 2 jours, mën na ko génnee ci bu fekkee koor gi des na benn fan, waaye ba ci bis bi ñu naan tey la korite, nit ki mën na ko génnee. Waaye nag délai bi mi ngi yem ci avant ñuy julli ji. Boo sàgganee sa muurum koor, génnee woo ko ba ñu julli ji ca jàkka ja ba ñëw, yow moom déwénate rek incha Allah, waaye bu ren bi moom bokkatoo ci. Nga xam ni boo ko génnee woon sax amoo muurum koor, waaye am nga tiyaabay ku saraxe rek. Waaye muurum koor moom dafa am délai. Délai bi mu yem nag mooy bu ñuy julli ji ngay profité gaaw génnee ko balaa waa jàkka ja di ñibbisi. Boo melee ni yaa Awa nag war a génnee sa muurum koor, nekk ca waañ wa.
Sama damay génne de.
Lu ne nga dugg ca ba ñu julli ji ba ñëw, yow moom bokkatoo ci. Te muurum koor nag dafa am solo, ndax wax nañu ni rëcc-rëcc yi nga def ci weer wi, erreur yi nga ci def, woor nga ba ngoon am ku la romb rek indil la kaa, nga dugg ci kaa bi di jëw. Jëw yooyu nag ngay jëw ak yu sew yi ngay def ci biir weer wi, nga xam ni bokkul ci li Yàlla bëgg, waaye yow def nga ko ci biir koor gi. Wax nañu ni ci muurum koor moomu la Yàlla di dëgg ba jéggal la ko. Kon yaakaar naa loolu importance am kenn xamul nu mu toll. Wax nañu ni boroom kër gu ne, képp koo xam ni dundam ci yow la aju, yaa koy dundal, yaa ko ko war a génneel. Bu ko defee ñu bàyyi ko xel. Jëf la boo xamante ni bii yi nga juum def ko muy ay erreur ci weer wi, loolu moo koy réparé. Yaakaar naa nag loolu importance am kenn xamul nu mu toll. Ñu bàyyi ci xel, teel koo génnee, jox ko itam ñi nga xam ne ñoom ñoo ko mérito. Yal na Yàlla nangu suñu koor ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf oustaz, leeral yi am na solo. Alors père, dégg nga li oustaz wax.
Jërëjëf oustaz, jërëjëf, am na solo.
Macha Allah.
Parce que am na yoo xam ne dañ koy réeri mbir. Mais en même temps des fois xam nga nit ki du mët, nit ki doyul aussi.
Parce que léeg-léeg mën nga nekk si xat-xat. Mën nga nekk si xat-xat xam du la permettre nga génne ko. Moo tax may poser question.
Macha Allah, am na solo.
Léeg-léeg da nga nekk si xat-xat, du la permettre nga mën ko génne.
Dëgg la.
Mais je pense que subhanahu wa taala, borom bi si boppam ak yërmandeem, dafa moom léppam yërmande la, je pense léppam yërmande la. Tu vois, parce que sànq dëgg naa nga ne après bu fekkee na nga génne après ne jàpp ne saraxe la rek.
Sarax nga am, waaw.
Waaw, mais fekkee ne da nga nekk si xat boo xam ne yow xam nga ko, sa borom xam na ko. Ah.
Wàcc na la, ah oustaz.
Wàcc na, wàcc da lay wàcc wala
Waaw.
Du la wàcc.
Wala dañ la ko nangul. Xam nga kooku nag borom bi rek moo ci mën a tontu.
Xam nga loo xam ni dañ la koo sant.
Waaw.
Wutal la délai. Mi ngi mel ni aj Màkka dafa am heure. Màkka loo fa loo ko bëgg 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 ne yaa ngi aji te demoo période aj, boo demee doo am aj. Mais mën nga umra. Loo gis dafa am heure.
Tout à fait.
Muurum koor am na heure boppam. Boo amee ngant mën nga koo génnee, waaye nag tiyaa bay ku saraxe ngay am. Mais doo am muurum koor.
D'accord.
D'accord, leeral yi am na solo.
Kon leer na.
Jërëjëf Oustaz, leer na naññ.
Leer na naññ.
Alors père, lan ngay tàggoo?
Ba di kontaan rek si ñëw bi ngeen fi ñëw. Su ma soñoon na nga bàyyi ma ak oustaz ñu continuer waxtaan fii ba.
Jeex na oustaz, daal dañ la fi bàyyi.
Ñu continuer waxtaan ba pare vraiment waxtaanu diine dafa am solo.
Waaw.
Te dafa nekk si weer boo xam ne dafa neex. Xam nga loolu la ñu soxla daal.
Macha Allah.
Di ñaanal Sénégal jàmm. Yàlla na fi Yàlla def jàmm, jàmm rek ci Sénégal, ci Afrique yëpp ak ci àdduna bi yëpp.
Amiin waay.
Te mbas mii ñu tënk, Yàlla na Yàlla tegg ko ci àdduna bi yëpp.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla tegg ñu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa moo yàq suñ conférence yi ñun ñëpp. Kenn conférence atul.
Wallaay dëgg la.
Moo tax it mbas mi war na fee jóge de.
Waar mu gaaw.
Xam nga le problème ne ku nekk boo ku ràcc rek boo ko.
Wallaay ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll.
Dafa day dëll. Xam nga boo nee ñun defatuñu conférence, waaye ñun Xam nga yéen.
per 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 feeru la ci wet bi.
Waaw, bàyyi ma tontu rek parce que sama doom, xam nga yéen a ngeen di conférence. Te da ngeen ko natt, bon, ay peut-être ay quelque temps dans l'année wala weeru koor. Mooy seen traite.
Wallaay traite bi.
Ñun suñu traite.
Mais ñun suñu traite bi daa gàtt, père.
Dëgg ma bàyyi ma wax de.
30 jours.
Dégg ma bàyyi ma wax de, xam nga pare Man wax pare gu ma de.
Waxtaan leen ba jubóo.
Waaw.
Boo ma dagg de. Yaa fi tudd affaire conférence ay. Ñun defuñu. Waaw, ñun ñi xam ne mooy suñu traite nag tous les jours.
Wallaay metti na ci.
Tous les jours ñu seen ko sant suñu borom, suñu borom mooy wane boppam rek.
Macha Allah.
Moo lay wan ne moom rek mooy puissance.
Dëgg la.
Ah, du keneen ku dul puissance. Yàlla nañ ko Yàlla teggil ci àddina bi yëpp.
Amiin, amiin.
Ah, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal.
Delluwaat ci sa liggéey.
Amiin, Yàlla mën na ko, Yàlla na Yàlla defal ñu ko.
Yàlla na Yàlla
Xam àdduna am na yoo xam ne bu ñëwee rek lépp di ñëw nañu jàpp ne moo gën rek.
Wallaay.
Waaw, parce que man njort naa ne wallahi, ah, bu ñu Yàlla boole si pàcc bi nettali mbas mi ëllëg bi, njort naa li ñëw suba.
Wallaay.
Li ñëw suba moo dàq fuuf.
Sant Yàlla.
Moo dàq fuuf.
Wallaay.
Ñi fi jot nag jóge dem barsàq ne Yàlla na Yàlla xale leen àjjana.
Amiin.
Ah, te Yàlla teg loxo si seen njaboot.
Amiin yaa rabbal.
Parce que defe naa saf na si ñëpp, parce que mu neex naqari nag, Yàlla nag bu la tegee da ngay nangu, da ngay nangu ba pare dégg, ba pare boole di ko sant.
Wallaay, macha Jërëjëf.
Di ko sant, et c'est très important. Donc Yàlla na Yàlla def jàmm si àdduna bi yëpp, Yàlla mi ñu koy oo ay at yu bare bare bare.
Amiin, ñu fekk ñun ñëpp, kenn bañ a manqué.
Amiin.
Jërëjëf. Alors chers téléspectateurs, gis ngeen nag fii la ñuy yem ak yéen. Man maa ngi remercier Aya Couture, moom mi nga xamante ne moo jaar ci robe bi def ko mondial rek, dafa mel ni mondial dafa ñëwaat de. Voilà, donc Aya maa ngi koy remercier bu baax, numéro mi ngi affiché au bas de l'écran. Ñun nag ñu ngi leen di jox rendez-vous suba incha Allah ak beneen invité. Ñu fanaan jàmm.